Jàmm neex.
Dafa neex.
Jàmm neex.
Sida neex.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm neex.
Moom dafa neex.
Jàmm neex.
Sida neex.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke yonent bi. Ci moom la ñuy jaar rek nuyu xalif généraux yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi yëpp, di leen ziara, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal leen suñu kanam te wéral leen. Nuyu njaboot gi, nuyu téléspectateurs yi, nuyu monsieur Ndiak Sarr, sous-préfet bu Thiénaba. Moom la ñuy jaare rek jël nuyoo son excellence le chef de l'État teg ko ci loxoom. Di nuyu tamit ñi nga xam ni saa su nekk rek ñu ngi am mbégte di ànd ak ñun ci seen émission bi di émission Ndogu Li fii ci Thiénaba TV. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen tey ci altine ji, 18 ci weeru avril 2022, ñëwaat ak yéen ci beneen ndogu li ñi def war leen koo defal nag comme niñ leen ko daan defale saa su nekk. Dinañ ko def ay ponk. Ponk bu njëkk bi, dinañ leen demal benn ci daara yi. Bu ko defee rek ànd ak suñu équipe bu reportage ñu indil leen fa mbégte. Bu ñu jógee foofu, dinañ leen indil ñaareelu ponk bi muy wàllu fàttaliku. Fàttaliku nag tamit dinañ ànd ak yéen comme niñ daan def ak yéen rek, jël ci mag ñi, wane seeni photo wala ñu wane seeni vidéo. Bu ko defee ñu ñaanal leen Yàlla dugal leen àjjana. Bu ñu jógee foofu, ñetteelu ponk bi wàllu naafila, dinañ ci ànd ak imaam Serigne Gora. Bu ko defee rek mu indi leen naafila bis bi. Bu ñu jógee ci loolu tamit, ganu bis bi dinañ am benn extrait bu ñu leen won boo xam ni message yu am solo dina ci génn. Bu ko defee rek ñu mën koo jàngat. Beneen ponk bi muy bu mujj bi muy wàllu culture tamit, dinañ leen indil benn sketch théâtral. Bu ko defee rek muy mbégte moo xam ni dañ koy partagé. Di am mbégte nag di ànd ak yéen ci seen fidélité bi ngeen am ci ndogu li, muy téléspectateurs yi ñuy gunge wala internautes yi nga xam ni ñu ngi ñuy gunge saa su nekk. Dañuy demaat seet Alpha Ibrahima Sarr, bu fekkee ni mën nañoo joxoñ rek ñu topp joxoñ bi.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Mu ngi noonu kon, joxoñ bu njëkk bi di tomb bu njëkk bi ci wàllu faram fàcce bi, daara yi la. Daara yi nag dinañ ànd ak suñu équipe reportage bi nga xamee ni ñoom ñoo ñuy demal ci daara yi. Ñu dem ci benn ci daara yi Thiénaba, institut islamique imam Ahmadou Ndack Seck bi nga xam ni mu nga foofu ci Thiès, waaye directeur u daara ji di Xalifa Ibrahima Seck bu bàyyi Sëriñ Alpha Mamadou Seck. Sëriñ daara bañ fay fekk di ko dékk micro muy Oustaz Amadou Makhtar Diop, di sët ci maam Ahmadou Ndack Seck, waaye di liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu amam solo la. Kon dañuy ànd ak Oustaz Mamour Mbengue ak Talla Sarr, ñu dem rek ci daara institut islamique imam Ahmadou Ndack Seck ca Thiès, dékk micro imam Ahmadou Makhtar Diop, mu ay laaj ak tontu ci benn thème boo xam ne macha Allah dinañ ci am ay dégg-dégg yu yaatu. Kon ñu déglu imam Amadou Makhtar Diop.
Xam nga daara moom mooy néegu Yàlla. Fii buyuutin adina Allahu an turfaa. Moo xam yëpp ñu ngi ko firee barab bi ñuy jànge Alxuraanul Karim. Kon xale bi nga xam ne ngaa jël sa doom yóbbu ko ci daara, Yàlla nga ko jox, te Yàlla subhaanahu wa taala loo ko jox bu la koy delloo dana ci def leneen loo xam ne kenn du ko mën ko dul moom. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam bi ko yaayam andee ci wasine te am ay jafe-jafe ndax ragal kii, Yàlla ne ko: fa iza xifti alayhi fa alqiihi fil yammi wala taxaafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin. Boo ragalee xale bi ñu lor ko, sànni ko ci géej gi. Mu sànni. Ba muy sànni, Yàlla la jox, waaye Yàlla ab bébé la ko jox. Bu ko Yàlla delloo, yonent la ko jox. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam moom, bu mu demee ba Yàlla ne ko: maa tilka bi yaminika yaa Moussa, loo yor, loo yor? Mu naan ko: hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu, ba mu jeex. Yàlla ne ko: alqiha yaa Moussa, fa alqaha fa iza hiya hayya. Ba ko Yàlla ne jël, ba mu jëlee yat ak leneen la jël. Waaw, kon moo tax tamit daara ju mën doon ju ne, bu fa ab xale dem, ñeent la fay wuti. Ñeent yooyu yëpp nag ci loxol sunu Borom subhanahu wa taala nekk. Ba tey njëkk mooy mbaax.
Saxaabatul kiram ñoo gën ci nit ñi, parce que xeet yi moo gën ci xeet yi, te ñoom ñoo gën ci xeet yi. Waaye Yàlla ba ñuy wax suratu kii, suratu Nuur, daane bu dul woon ak mbaaxu Yàlla ak ngëneelam, ma zaka minkum min ahadin abada, walakin Allaha yuzakki man yasha. Benn ak xam-xam, xam-xam buy jëriñ nit àdduna ak àllaaxira, kooku nag yu'til hikmata man yasha, ci daara lañ koy wutee, ak leeru dënn, yahdillaahu nuurihi man yasha, ak wërsëg. Ñeent yooyu yëpp nag Yàllaa koy séddale, waaye barab bi mu ko séddalee mooy ca daara. Moo tax tamit nag ñi Yàlla tamit nee na maay tànnal sama bopp, maay sélectionné sama jaam yi, tànn ñi ma neex xiir leen ci Alxuraan karim. Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina, yal nañ ci Yàlla boole. Yàlla nag comme tànn ngay tànneef, wa rabbuka yaxluqu maa yashaa. Moo tax ahlul Quraan karim ay tànneef lañu. Moo tax bi Yàlla ba di dimbalee ba ñu ubbi daara ji tamit, suñ daara ñu ngi ko tijji ci benn fan ci weeru Tamxarit ci 1428 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloog li nga wax léegi ci janvier 2007, ci njiital sëñ Xalifa Ibrahima Seck, macha Allah, ca xalaat ya, macha Allah, ya bokk na ña ko doon togg. Jubluwaay yi moo doonoon ginnaaw bi ñu xoolee ñun sunu kii, sunu xeeti jullit yi fi ñu toll ci deltu gannaaw, fi ñu toll ci taxalluf, fi ñu toll ci tardé ci côté yi yëpp, ñun tamit ñu gëm ni loolu am nañ ci responsabilité bu rëy rëy, te war nañoo roy ci yonante bu war roy ci waa këram, war a roy ci sahabatul kiram, liggéeyal diine ji. Ci lañuy taxaw nag ni fokk tamit ñu bay sunu waar ci delloo siwaat jullit yi ci lislaam. Lislaam moom mi ngi fi fa mu nekkoon, moo wax ba léegi, waaye jullit yi ñoom ñoo ko sori. Kon fokk la budda min an nuida al ummata ila al islam, maanaam dund jullit yi dellu siwaat ci lislaam boobu. Kon premier jubluwaay moo doon liggéeyal, liggéey pour am ngërëmal Yàlla ci delloo si jullit yi ci kii bi, ci kii. Loolu nag ba mu mën a nekk, foog nga tabax jullit boo xam ne day mat sëkk, jullit boo xamante ne ni lislaam matee noonu moom dana mat. Côté bu mu dem rek dafa daa maanaam du am vide, du am vide intellectuel, vide ci wàllu xel, du am vide ci wàllu ruux, du am vide ci côté bu nekk. Lu jamono laaj tamit bu demee dana mat sëkk. Loolu ko benn woon. Bi seen mooy dama xeex ndóol, ndóol, ndóol ci kii bi. Loolu moo tax bi ñu tëralee suñu programme tamit mu bokk ci première étape bi, ñu xam ne ñun Kokki lañ jokk. Kokki ñun suñu wayu Kokki lañ yóbbu woon. Moo dem jàngale ci daara ñëpp, ñëpp ku fi jàngale rek Kokki la jàng mokkal Alxuraan karim. Xanaa ba mu des kenn, kenn ko xam ne bi moom tamit macha Allah, macha Allah, papa am nee na ma kaamil bi may waqafe moom moo ko bind, macha Allah. Kon système Kokki lañ yore. Kokki si mas daan wax naan doomu soxna, moom nag doomu soxna tëralu ko ci aw sant, képp kuy ab jullit rek doomu soxna nga. Waaye xam-xamam Alxuraan ju mokk mokk war a lal, parce que Alxuraan téere la bu ñu mokkal, kitaabun yuhfaz, tuhfazu xurufuhu wa tuhfazu hududuhu. Dañ koy mokkal, dañ koy mokkal ay arafam, mokkal tamit ay frontière am, maanaam moo koy jëwee. Da nga am téere lañu mokkal na xale bi nañ njëkk mu njëkk a mokk Alxuraan karim. Bu mokk Alxuraan karim ba noppi nag, ñu tolloo ko xam-xam nag, pour mu war a jàng nag xam-xam yi nga xamante ne ni moom la téere bi laaj, parce que kitaab Alxuraan karim, borom xam dafa wax ni téere la boo xam ne tabiatuhu al ilmu wal maarifatu wa saqafatu al waasiatu wa dirayatu al amiqa. Téere la boo xamante ne xam-xam bu yaatu, culture bu yaatu, xam gu xóot moom la laaj. Moo tax xam-xam Alxuraan yi ci aju dafa bari, dafa bari. Bii rek lay waxtaan Baye Talla Ja, maan ko xam naa ni man Yàlla tàggat na ay jaamam ñoo xam ne liggéey nañ Alxuraan liggéey bu rëy rëy. Fekk maa ngi si benn téere bi ñu wax Basaayiru Zawi Tamyiz fii Lataayif al Kitaab al Aziz. Téere bi man ma amoon ci benn tome bi laa imprimé woon, nekk na juróom-ñetti tome la. Waaw, maanaam saar bu nekk da koy jàngat, Basira fi suusul Fatiha, Basira fi suusul An'am, ba mu jeex tàkk, mu topp araf yi nag. Basira fi xarfu alif, xarfu kii la woon. Waxtaan ba gis Imaam Suyuti ak yooyu. Kon Yàlla, Alxuraan karim, Yàlla da ko tàggatal ay kii. Boo xoolee xam-xamu naxu, mu ngi juddoo ci Alxuraan karim. Xam-xamu balaaxa mu ngi juddoo ci Alxuraan karim. Xam-xamu sarf mu ngi juddoo ci Alxuraan karim. Xam-xamu fiq nag taxul ñu wax, ak hadis. Yooyu yëpp nag fokk ñu waajal xale bi pour mën koo jàng njàng moo xamante ne mi nii, parce que mokk Alxuraan dong yam ca du xalaat, waaye fokk mu xam bu xamante ne mi nii ëllëg si biir dana mën a kii. Li am na xam-xam yoo xam ne jamono daf ko andi. Dañ ci am jamono dafa ko andi, ndax tamit nit ki boo ko bëggee woo, foog nga woo ko ci langue bi nga xamante ne nii moom la dégg. Moo tax xam-xam yi jamono laaj, bi ñu waxtaanee yëpp, ñu bokk, ñu tool ko jël programme ministre éducation nationale, programme lañ jël. Waaye programme boobu, dégg, boo xoolee la ci aju ci lislaam daa tuuti lool, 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 lool. Fi mu toll nii, ñi nekk ci classe yi, bañ jeexalee programme bi, jeex na bu yàgg, bu yàgg sax, bu yàgg. Léegi nag ci lañ jël yenn téere yi boole ko ak moom. Xale bi kon mi ngi jàng tamit, li ñuy jàng ci public bi rek, ñu ngi koy jàng fii.
Waaw, professeur li mu jàng ci biir bi rek, histoire, géographie, français, mathématique, anglais, dégg nga, PC, même science physique commencé nañ ko ren. Waaw, informatique, même science physique commencé nañ ko ren. Parce que daaw bi ñu ma demee di yóbbu sëñ Mbaye Souley pour BFEM bi, la ma waaj wax ci yeef bu déwénee sax xale ni ngeen programme science physique, science physique. Man sax man PC moom doon bokk ak PC de prof PC bi wax ko rek science physique. Moo wax comme ne ma effectivement comment kii commencé nañ ko ren, macha Allah, dégg nga. Ak informatique, macha Allah, informatique Yàlla def nañu sax lu ñu liggéey ci informatique nag, xale yi ñoo koy liggéey. Loolu lépp xale yi ñoo koy jàng ngir lan? Ngir ëllëg si biir ñu génne ñoo xamante ne bi nii bi ñu génnee danañ mën a taxawu diine ji, danañ mën a taxawu xeet bi, danañ mën a taxaw ci côté bu nekk, maanaam mën a taxawaay boo xamante ne bu rafet. Kon loolu mooy daara Maam Ndack Seck. Loolu mooy jubluwaay bi. Jubluwaay bi mooy suñu premier jubluwaay mooy am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Te la imaam Ahmad géntam gëm géntoon laaj sunu borom ne ko wan yoon moo gën a gaaw pour egg sa ngërëm, mu ne ko kitaab yi, sama téere bi. Kon loolu moo tax tamit ndegam suñu waajur tamit li yoon wen bi ci liggéey. Ñun suñu waajur ci kër yaaba dafa jàngale, suñu yaay yaayu daara la woon. Suñu papa dafa jàngale Alxuraan karim semaine bi mu génne àdduna jàngale Alxuraan karim. Ndax xëy na talaata jàngale Alxuraan karim ba midi muy dem ngénte, feebar ci yoon bi, ñu andi ko talaata, àllarba, alxames, àjjuma mu génn àdduna. Waaw, ñun loolu yaakaar naa man foofu laa jàng. Kon yoon woowu ñun moom lañ xam. Ñu dem Kokki si mas daan wax naan sama doom, sama doom yi, moom amul ay dong, ay doom la am. Ku fi jógee ñibbi foo secteur boo dugg pour liggéey baax na, waaye li ma gënal mooy nga taal daara di jàngale Alxuraan karim. Bu foo taal bu leer yi lënkaloo rek lépp dox, macha Allah, macha Allah. Loolu mooy wax ne ba ñu ngay jublu fii tamit ñu dem waxtaan ak sëñ Maxtaan Naar Lo, sëñ waxtaan ak moom mu kontaan ci loolu. Ba léegi duñu yëkkati benn jéego def téléphone wuñu ko mu ne def leen defe na. Ñu ngi sant Yàlla baax a baax, ñu ngi ziyaare waat ñëpp di ñaan defal. Waaw, Yàlla bi ñu commencé tamit Yàlla def nañu ndimbal, Yàlla def nañu ndimbal baax a baax, ndax sëñ Xalifa dafa am relation ak naar yi fi doon jàng, naar yi doon jàngale Égypte. Daan nañu fi ñëw fii sax, léeg-léeg sax ñëw fii sax def ay kii jàng la xool naar yooyu nag. Ndeysaan bi keroog bi ñuy dem di tukki nag, di dem di ñibbi, sëñ Xalifa moo ànd ñoom ba aéroport. Bi bien ba aéroport nag ci lañ ko Jamiyat Al Ata, moom Mouhamad Mokhtar Al Ata, ci lañ ko booleeg moom relation. Mouhamad Al Ata ñëw fii, ndeysaan bi fi ñëwee xale yi jàng Alxuraan karim, ndeysaan keroog jàng keroog moom tamit kii na ci la wax ne lu ngeen gën a bëgg, ñu ne ko li ñu gën a bëgg de, suñu Xalifa ne ko li ñu gën a bëgg mooy ndox. Mun ko naa leen may teen. Suñu Xalifa ne ko teen lan? Mun ko teenu 15 man am nañ ko, forage lañ bëgg. Mun suñu Xalifa kon da nga may may ba mu am financement forage, moo ñu gasal mini forage bi, macha Allah. Forage bi macha Allah, koñ bi lépp ci la ñuy kii, koñ bi lépp ci la ñuy wute ndox, daa yi tamit ci la ñuy am ndox, macha Allah. Moom tamit moom moo fi defar jàkka ji. Moom tamit ñu ngi koy ñaan baax a baax, Yàlla gën ko sàmm, Yàlla gën ko taxaw. Léegi mi ngi Turquie, suba rek maa ngi envoyé message, ma ne la lépp ñu kii. Suñu Xalifa tamit ñu koy beral di ko ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, li mu naan njabootam Yàlla def ko. Moom lépp lu programme nee na man benn programme la am moom mooy daara ji ak daara yi, macha Allah, yal na Yàlla fa yiw. Di beral ñaan réseau bi daal ñu ñaanal moom mu dem ba am télé boo xamante ne bi nii day mel ni Al Jazeera, mel ni Al Mayadin, télé yu nga télé boo xamante ne bi nii Iqra li muy liggéey daara yeeg moom. Waaye incha Allah fa la jëm ci kàttanu Yàlla ndimbal incha Allah, yal na Yàlla taxaw. Jazakumullahu xayran.
Imaam Amadou Makhtar Diop ci kàddu gu tey gi ak xam-xam bi, macha Allah, yal na Yàlla wéral ko, yal na Yàlla gën koo jàppale, ndax mu ngi liggéey tamit liggéey bu am solo ci wàllu jàngal xale yi, former leen ci wàllu éducation, ci wàllu daara, macha Allah. Waaye gunge na ko tamit ki nga xam ne Xaalifa Ibrahima Seck la, mu bàyyi Serigne Alpha Mamadou Seck, di directeur u daara jooju. Waaye daara jooju nag ñu duppee ko suñu wasila, suñu kilifa, macha Allah, góor ga nga xamee ni dafa bàyyi woon lépp rek dëddu ko, dem ngir daara taxaw, waaye dem ngir liggéey taxaw, waaye dem ngir ñu mën a jaamu Yàlla ci teyug bakken. Kon ñu ngi koy ñaanal moom maam Ahmadou Ndack Seck, yal na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ak njabootu leer ak njabootu deret gi nga xam ne fekk nañ ko fa. Kon ñu ngi jaajëfal waa daara jooju di Institut islamique imam Amadou Makhtar Diop nekk ca Thiès. Dañuy demaat seet Alpha Ibrahima Sarr foofu mu toog ci régie bi. Alpha, lan nañuy woon, lan nañuy présenté waat?
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Fàttaliku nag mu nekk thème boo xam ni Ñi ko apprécier bari nañ lool, ndax fu nekk la nit di wootee rek di ñu jaajëfal ci seeni parents yi nga xamee ni ñu ngi koy génne ak seeni mbokk yi nga xam ne ñu ngi leen koy fàttali. Bu ko defee ci ñu mën leen di ñaanal saa su nekk. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci ñeneen ñoo xam ni macha Allah ñoom tamit ay nit ñu baax lañu woon, ñu nekkoon fii ci biir Thiénaba. Tey dañ leen di wan image u Baye Diop Baba Diop. Baye Diop Baba mi nga xamee ni doom la ci Maam Baba Diop, ñu gënoon ko xam ci Maam Baba Laso, doon laso ga la grande mosquée bu Thiénaba, ba dem ba daanaka laso bi sax mënut a tàggale ko ak yaramam. Kon Maam Baba Diop moomu mooy waajuru Baye Diop Baba mii ñu leen di wan ci écran bi. Baye Diop Baba mii di waajuru Sëriñ Maam Baba Diop mi nga xamee ni macha Allah tey mooy ab xalifaam. Di ko ziyaara, di ko delluwaat rek di yeesal njàll, waaye di jaale tamit sëriñ góor gi Diop muy Amadou Maxtaar Diop, nekk doomam, waaye fàttewuñ tam soxna Aram Diop ak njabootu Baye Diop Baba, sët yi ak sët sëtaat yi ñoom ñëpp macha Allah ñu ngi leen koy delluwaat di leen ko jaale, di fàttaliku Baye Diop Baba, mu ku mënoon a tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, àndoon ak mag ñi, ànd boo xam ne ànd bu rafet rafet la. Kon mu ngi noonu, kon ñu ngi koy fàttaliku. Keneen ki nga xamee ni moom moo si topp muy Serigne Pape Seye. Serigne Pape Seye Thiénaba gii la dëkkoon ak ñun, macha Allah, yaroo kër Serigne Ibrahima Seck, bokkoon ci njabootu Serigne Ibrahima Seck, macha Allah, moom tamit nekkoon fii ci Thiénaba. Ay jamono sax, ci ñi ko xamul, doon na dawalal Serigne Jibrilu Seck mii nga xam ne mooy xalifa Serigne Ibrahima. Ñu jaare ci moom rek ziyaare ko bu baax a baax, moom Serigne Jibrilu, macha Allah. Serigne Pape Seye moomu tey la ñuy fàttaliku, di ko ñaanal yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Mu nga dëkkoon fële ca wetu këram, nga fële ci wetu forage bi, ca quartier Serigne Ibrahima Seck. Ñu koy jaale soxnaam si mu fi bàyyi muy soxna Sarr. Ñu ngi ko koy delluwaat rek di ko jaale ak njaboot gi ñoom ñëpp macha Allah. Sëriñ Ahmed Sey di doomam ak rakkam yeeg njaboot geeg yëpp, ñu ngi delluwaat rek di leen ko jaale. Xam naa ku ni Pape Sey ni Khalifa Sey, Khalifa Sey mi nga xamee tamit barki démb rek la fi jógee, moom tamit ñu ngi koy jaalewaat njabootam. Xam naa dinañ ñëw ci moom ci fàttaliku bi bis, macha Allah, fàttaliku rek incha Allah balaa koor gi di jeex. Kon ñooñu lañ leen andiloon. Beneen image nag la ñuy dem ànd ak yéen, won leen ko tamit, koo xam ne tamit moom tey Yàlla def na am nañ vidéo. Bu ko defee ñu fàttaliku rek muy kan, muy Serigne Ibra Diène Faye. Serigne Ibra Diène Faye la ñuy dem déglu, fàttaliku ko, bu ko defee rek ñaanal ko Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Ñu déglu ko te ñëwaat. Ginnaaw bi ñu jullee ba pare, imaam jàng na xutba bi, muy Serigne Khalifa Ibrahima Seck, macha Allah. Waaye dañoo doxantu ci biir jumaa ji nag, gis ki nga xam ne ni moom moo yore kaamil bi nekk ci grande mosquée. Kaamil boobu nag dafa am cosaan, ndax yaakaar naan seen maam moom lañ ko tegoon ci loxoom, moo ko daan yor. Tey kaamil baa ngi sa loxo ba tey, jumaay tey ji yow yaa ko indi te yow yaa koy delloo. Cosaanu kaamil bi tuuti ak kaamil bi nan ngeen koy organiser woo?
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen siyaara. Ginnaaw bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaamil bi maam Mor Talla Seck moo ko joxoon sama maam. Ba mu ko joxe da caa boole woon ñaari doom wala ñetti doomam, mu leen jàngal alxuraan. Boobaak léegi nag, bi fi sama maam Madou Ndir jógee, sama baay Saliou Faye moo ko yore woon. Bi fi baay Saliou jógee, baay Ibra Diène Faye yor ko, baay Daam Faye mii. Bi mu fi jógee, Pape Faye, Abdou Karim Faye yor ko. Bi fi Abdou Karim Faye jógee, Pape Faye yor ko. Te bi fi Pape Faye jógee nag, man Ibra Diène Faye maa ko yor. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax wóolu gu maam Talla wóolu woon sama maam ci alxuraan ak jàng alxuraan ak moo taxoon mu dénk ko ko. Loolu ñu ngi ñaan Yàlla neen ci Yàlla jàppale ba mag ñi duñ ci gën a wóolu, ba ma gën a mën a des suñuy lox. Loolu daal la am lu ma ci doon sànni.
Sëriñ Ibra Diène Faye nekkoon fi, faatu bu yàgguloo, macha Allah. Ñu ngi delluwaat di ko jaale waa Payeen, di ko jaale Sëriñ Balla Faye mi nga xam ne tey mooy xalifa Payeen, waaye jaale ko waa Payeen yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñoom Sëriñ Dame Faye, ñoom Sëriñ Omar Faye, ñoom ñëpp macha Allah, ak Baye Saliou, ñoom ñëpp ñu leen koy jaale, ba ci Sëriñ Dame Faye, Sëriñ Adama Faye, ñoom ñëpp ñu leen koy delluwaat di leen ko jaale. Payeen daal di ko jaale soxnaam ak njabootam, macha Allah, di delluwaat rek di leen masawu, di ko ñaanal tamit Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Image yooyu ñu ngi ko jëloon xusamaawu daaw lañ ko jëloon, comme ni ngeen ko xamee.
Njabootu maam Modou Ndir Faye ñoo yore kaamilu alxuraan bi nga xamee ni bu àjjuma jotee moom la ñuy wàccee ci jumaa ji. Ci bisu xusamaaw bi nag la ñu indi kaamil bi. Fekkoon na ginnaaw bi nga xamee ni, macha Allah, magam nelawoon na, muy Serigne Pape Faye, moom ndono li moom moo ko yoroon, mooy moom Serigne Ibra Diène Faye indi woon kaamil bi rek. Ba ñu pare, Thiénaba TV dégg ko micro, mu doon wax ci kaamil boobu, mu nekk loo xam ni lu am am solo la. Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana ci barke alquranul karim, ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem régie seet Alpha Ibrahima Sarr te dellu si waat.
Jàmm a neex, ñun moom la ñu ñaan.
Naafila lañ ñuy ànd ak yéen, ànd ak imam Serigne Gora Seck, di imam ci grande mosquée bu Thiénaba. Moom la ñuy dem déglu naafila bis bi te dellu si waat.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari azim. Mbokki julli, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di dikkaat sunu programme salaatu tarawih fi laylati Ramadan. Waaw, tey jii ñu ngi ci guddik 17. Waaw, ñu ngi ci guddik 17. Yoon saa sallam nee na: man salla fiha isnatay rakaata, isna asara rakaatan, yaqra'u fi kulli rakaatin bi fatihati alkitab wa ina anzalnaahu maratayni wa qul huwa allahu maratayni, kaana lahu min al ajri bi adadi man amana billahi wal yawmi al axir min awlaadi Adam ila yawmi alqiyamati. Wa in kaana maridan afaahu llahu, wa in kaana saaxiba dayni qada llahu daynahu, wa in kaana maxzunan faraja llahu xaznuhu wa kataba lahu albaraa min annaar. Bokki julli, yonent saa sallam nee na guddik 17 bii, nee na képp ku ci julli 12 rakka, 12 rakka ngay julli, rakka bu nekk nga jàng ca suratu Fatiha ba mu jeex, jàng ina anzalnaahu ñaari yoon, jàng xul huwallaahu ñaari yoon. Nee na soo pare, Yàlla dina la jox yoolub limub képp ku gëm Yàlla. Waaw, dina la jox yoolub képp ku gëm Yàlla, di nga am yool bu toll noonu, limub képp ku gëm Yàlla. Waaw, gëm Yàlla, gëm bis penc ba ci doomi aadama yi. Waaw, min awlaadi aadam. Waaw, képp ku gëm Yàlla ci doomi aadama yi, Yàlla dina la jox yoolub jëf jooju. Waaw, julli googu nga julli, di nga am yoolub limub ñi gëm Yàlla ñépp. Waaw. Waa te dina nga nekkit koo xamante ni, maanaam bu fekkee da ngaa nekkoon ku feebar, bi ngay julli julli gi, bu fekkee da ngaa amee woon feebar ci sa yaram, afaahu laahu, Yàlla dina la wéral, di nga daal di wér ca saasa. Waaw, bu fekkee tamit da ngaa nekk di koo xamante ni da ngaa bari ay bor, te yow mën na ci jamono ji de ay bor. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla dina la fayal sa bor yépp, maanaam di nga daal di am xéewal, daal di mën a fay say bor. Bor nag, xam ngeen ni mu garaawee, ni mu diisee. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ Yàlla may nu mën a fay sunuy bor. Yoon saa sallam nee na ku julli julli gi di nga am yoo, Yàlla dina la fayal say bor, dina la jox loo fayee say bor, insha Allah. Waaw, bu fekkee da ngaa nekkoon ku jàq, ku ne ci njàqare, maanaam loo mën a ne man na xañ na ci loo nekkoon, waaw, di ca dund muy njàqare, am ca njàqare, Yàlla dina la ca daal di génne ca saasa ci sababu julli gii nga julli. Waaw, njàqare yi bari nay façon. Waaw, njàqare wéradi, njàqare banque, njàqare bari na. Waaw, lu maa doon daal mu fekk la nga jàq ca loola, Yàlla dina la daal di génne ca njàqare googa, daal lay delloowaat ci sa cosaan, nga daal di am jàmm, am salaam, am aafiya. Te Yàlla du ci am, nee na dina la bindal albaraa minan naar. Waaw, di nga daal di mucc ci sawara. Waaw, xaw ma kan, waaye yow da ngay daal di, Yàlla da lay daal di musal ci sawara, ni sama jaam bii de musal naa ko ci sawara ci sababu julli gii mu julli. Yàlla na Yàlla may ni julli ko, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu, barke alquranul karim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Naafile bis bi 12 rakka, di juróom benn sëlmalin. Rakka bu nekk nga jàng Fatiha, jàng ñaari ina anzalnaahu, jàng tamit ñaari ixlaas, muy xul huwalaahu ahad, nga jàng ko ñaari yoon. Kon loolu moom mooy naafile bis bi. Di jaajëfal Sëriñ Gora Seck, imam ci grande mosquée bu Thiénaba, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni chaque ndogulu rek, bis bu nekk dinañu ko indil, ñu séddoo ko ak moom. Lépp loo xam ni yool la ci, Yàlla na Yàlla def ko ñu bokk ko ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee, yéen ñi nga xamee tamit yéen a ngi def naafila yooyu, ngeen bañ ñoo fàtte ci ay ñaan, di ñu ci yéenewaale nag, di ñu ci yéenewaale ci mboolem jullit yëpp, waaye waale yéenewaale ci tamit Sëriñ Gora imam bi nga xamee ni saa su nekk mu ngi leen koy fàttali. Kon ak waa Thiénaba TV, bañ a fàtte kenn. Kon dañuy demaat régie, dellu si waat.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Ganu bis bi muy suñu ñeenteelu tomb tey, umpalewu leen ni dimanche le 17 avril 2022, fële ci place Mamadou Dia bi nga xam ne moom moo nekk place de France bu Thiès, Sëriñ Alpha Mamadou Seck bu Sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na woote woon na fa conférence boo xam ne conférence bu ama am solo la. Ci ki doon def conférence ba nag muy Sëriñ Pape Seck Mourtada, di xalifa Sëriñ Madické Seck. Ci biir ay kàddoom nag dañ cee jëlee rek extrait boo xam ni dañ leen koy baaxee. Macha Allah, moom la ñuy dem seetaan ko te dellu siwaat.
Réseaux sociaux yi nañ ko bàyyi xel, lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Yow yaa jënd sa lan ñu koy waxee, yaa jënd sa connexion. Xam nga alal ji nga xam ne moom nga jëndee connexion, boo léegee daal la koy laaj de. Ah, ci bi kay dañ la koy laaj de, da ngaa bëgg lu yomb de, dañ la koy laaj de, dañ la koy laaj. Aliou Ndoye, connexion bi nga xam ni moom ngay kii, boo ëllëgee dañ la koy laaj. Alal ci foo ko jëlee, da nga koo jënd, jënde ko connexion. Connexion bi lan nga ci doon xool, loo ci doon déglu? Te it wax dëgg, jamono ji sunu rakk yi bare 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 bare, moo xam ci jigéen ñi la, moo xam ci góor ñi la, saytaane jekku na leen foofu lool sax. Am na ñoo xam mën nañ cee fanaan, mën nañ cee fanaan, mën nañ cee fanaan, te lañ fanaanoo bul xam. Doomu aadama cëram juróom-ñaari cër la, waaye benn bu nekk dafa jàkkaarloo benn buntu sawara. Cër yu nekk ci sa juróom-ñaari cër yi am na benn buntu sawara ba mu
Bu mu jàkkaarloo.
Yëpp génn nag, moo gën yi dugg yi génn. Am na ñoo xam seen tànk dugg na bu yegg ba jeex tànk. Am na ñoo xam seen tànk dugg na ba xaajal. Am na ñoo xam ne seeni bët, macha Allah. Am na ñoo xam seen loxo, macha Allah. Bu ko defee yéen da nga koy xam. Bu ko defee connexion bi nga xam ne moom nga jënd te nga moom ko ci sa xaalis, da nga ci góorgóorlu. Te lépp a ngi ci internet bi, lépp a ngi ci YouTube bi, lépp a ngi ci. Waaye nag nga farlu yow ba wax dëgg jariñoo ko, jariñoo ko. Conférence yaa ngi ci, fa tabaarakallaahu, tafsir yaa ngi ci, lépp lu baax a ngi ci, waaye nag lépp lu bon a ngi ci. Yow nag yaay tànn, yaay tànn. Waaw, waaye nag loo tànn it na nga xam ni yaa tànn, yaay gàddu, yaay responsable bi daal. Kon bu ko defee loolu maa ngi koy dénk sama maas gi, di ko dénk sama rakk yu jigéen yi, di ko dénk sama rakk yu góor yi, di ko dénk ñëpp. Réseaux sociaux yi nañ ko bàyyi xel. Ab jullit lu baree bare da ko war a wattandiku. Waaye guddi goo xam ni mën nga caa toog jaamu Yàlla ba bët set, wala nga jàng Alquran ba bët set, wala nga def ci lu baax ba bët set, am ngërëmal Yàlla, nga paase ko ci loo xam ni meram Yàlla nga cay am, loolu loolu te dafa xew. Te yooyu yëpp ay bàkkaar la léegi. Li sëñ Alpha daan wax naan, li sëñ Alpha daan wax naan, daan dem ba jamono, jamono ji dong lay doon, radiyallahu anhu, turum Yàlla wi gën a mag buñ la koy jox na doon istixfaar. Istixfaar maanaam lu la Yàlla mën a jox jamono ji te joxut boolewu ci istixfaar rek, xamal ne yow la nga ciy wut doo ko ci am. Kon jamono ji istixfaar mooy lépp. Te boo jàngee Alquran da nga xam ne istixfaar ay lépp. Boo bëggee ndox, jéggalul Yàlla. Boo bëggee njaboot, jéggalul Yàlla. Loo bëgg rek, jéggal Yàlla. Fa qultu astaghfiru rabbakum. Bu ko defee sëñ Seexu mi dafa am lu mu laaj léegi. Nee na weeru koor, def bàkkaar ci weeru koor, est-ce que yem naa def bàkkaar ci weneen woo weer bu dul weeru koor? Waaw, kon dama ni weeru koor dafa am ormay boppam. Weeru koor dafa am ormay boppam, ndax yemut ak benn weer. Ni nga ciy defee lu baax, Yàlla dina ko fulal. Muy weeru promotion, Niki noonu boo ci defee loo xam ne tamit bàkkaar la, noonu lay garaawe. Kon bul jàpp ni ci weeru koor laa nekk rek, bàkkaar ba may def mën naa bañ a garaaw. Déedéet, day garaaw, ci lay gën a garaawee sax ci weneen weer wu dul weeru koor. Kon boobu loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Bu ko defee ñu xam ni tuub Yàllaa ko ubbil ñëpp, ñëpp ku fëgg mu ubbil la, ku fëgg Yàlla ubbil la. Bu ko defee ñu ngi ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne dara tëwul, Yàlla Yàlla defal ñuy dégg ak topp. Fa tabaarakallaa, wax ji bari ji jaru ko. Liñ bëggoon a wax li ci am solo jàll na. Kenn ku ne xam na lan mooy tuub. Kon boo ku wàññeeku dellu ci sa kër, bàkkaar bi nga xam ni moom nga def sa diggante ak sa Boroom, xam nga ko, Yàlla xam na ko, tuub ko, loolu rek moo ci am solo. Boo ko tuubee Yàlla jéggal la. Waa léegi ma tëj, ma tëj njàmbe. Yow léegi boo tuubee, boo defee bàkkaar ba tuub, lan moo lay wan ni léegi Yàlla nangul na la tuub? Lu la koy wan?
Bañ caa dellu.
Waaw, masha Allah. Njàmme, xam nga mooy Yàlla dafa neex ci ñi ko tàmm. Mooy Yàlla dafa neex ci ñi ko tàmm. Am na ñoo xam ni mooy Yàlla yi ñuy mooy Yàlla, bu ñu xëyee bu ñu ko deful duñu am jàmm. Bànneex la ci ñoom, bànneex la ci ñoom. Toppkatu Yàlla yi tamit, topp gi ñuy topp Yàlla, topp googu bànneex la ci ñoom. Léegi nag ba la Yàlla dimbalee léegi ba caaxaan yooyu nga génn ci tuub, li lay wan ne léegi yow léegi tuub gi nga tuuban Yàlla nangu na ko mooy lan? Nga sawar ci def lu baax. Nga xam ne léegi yu bon yi nga daan def, boo ci tegee tey sa bët wala nga dégg ko rek, day mel ni yow mi da ngay amatoo jàmm. Maanaam dafay dem ba léegi bala ngaa am jàmm, bala ngaa am bànneex rek mooy nga def lu baax, waaye lu bon li moom bëggatoo koo dégg, bëggatoo koo gis. Fekk yaa ngi sentir loolu rek, xamal ne yow Yàlla nangul la sa tuub. Waaye fekk li nga tuuboon sam xel la nga cay dellu, nga di ko xalaat, nga bëgg caa dellu, bëgg koo defaat, xamal ni yow sa tuub Yàlla nangu ko. Waaye bu fekkee bañ nga ko rek, sib nga ko, bëggatoo koo teg bët, bëggatoo koo dégg, xamal ni tuub gi Yàlla nangu na ko.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Pape Seck, Yàlla na Yàlla yàggal la suñu kanam te wéral la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon gis ngeen lim ñu jukkil wala li leen Thiénaba TV jukkil ci biir conférence bi, muy fi nga xamee ni Sëriñ Pape Seck mu ngi doon wax ci wàllu réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi kon outil la boo xam ni ki nga xam ni jóg na pour jëfe ko ak moom jëfin bu baax, macha Allah, lu mu fa bëgg dina ko fa fekk. Waaye ki nga xam ni tamit dafa jóg pour jëflante ci biir réseaux sociaux bi, réseaux sociaux yi, jëflante boo xam ni jëflante bu dul naka su dul noonu la tamit, bu demee lu mu dem dafa fa fekk. Ndax dañuy wax ni réseaux sociaux moom boulevard la, muy mbedd la moo xam ni boo fa duggee rek lu nekk nga fay fekk. Kon Sëriñ Pape Seck yëkkati kàddoom di soññiwaat mbokk yi, di soññiwaat mbokki jullit yépp, ñu xam nan la ñuy jëfandikoo wàllu réseaux sociaux yooyu, muy WhatsApp, di Facebook, di YouTube, ba ci TikTok. TikTok am na ñoo xam ne moom ci TikTok la ñuy fanaan. Waaw, ci TikTok la ñuy fanaan, te nag fanaanee julli di naafile moom moo gën fanaan ci TikTok. Kon ñu moytu ko, ndax lu nekk da caa nekk, ndax monde la boo xam ne daal bul fexe ba dugal sa bopp ci monde boo xam ne doo ca mën a génnewaat sa bopp. Damay wax ni am na ci yoon woo xam ne ci biir réseaux sociaux mu ngi mel ne rek ak aw xob wu naaw ba dugg ci mpax, la ko ci dugal génnewu ko ca. Kon ñu xamee ko noonu, mu nekk loo xam ne lu amam solo la. Xam ne tamit thème la bu nekk à jour, moo tax Thiénaba TV génne lool rek bëgg koo partager ak yéen. Kon ñu moytu réseaux sociaux yi ci jëfandikoo boo xam ne jëfandikoo bu naka sudul noonu la. Beneen thème tamit duggaat na ci biir, ngeen déggaat ci tëj-tëju waxtaanam, mu waxtaan ci, mu nekk waxtaan wu am solo. Xam naa nañ ci dellusiwaat, indil leen conférence bi intégralement, bu ko defee ngeen mën koo déglu. Jaajëfal Sëriñ Pape Seck Mourtada bu sëriñ mu dikkee, waaye jaajëfal équipe bu Thiénaba TV. Dañuy dem seet Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi, dellusiwaat.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Macha Allah, kon tomb bu mujj bi wàllu culture la. Culture nag tey la troupe théâtrale Waar Wi bu Thiénaba ñoom lañ ci àndal ci seen benn sketch boo xam ni ñu ngi koy tuddee siis bi. Moom la ñuy dem seetaan ko te dellusiwaat.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew
Tukulóor ba soose ba xeet yépp benn lañ. Rekk a neex ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba pël ba joola ba bambara, tukulóor ba soose ba xeet yépp benn lañ.
Tet non, Ndey Mbène moo yéex. Ah, mën naa fexe ne du ma indi reer bi rek. Waa Ndey Mbène, Ndey Mbène, waa Ndey Mbène alamu. Ah, waaye xiif rek nag.
Pourtant maa ngi ci yow sax de.
Ah waaw.
Ah, dafa yéex liggéey.
Da ngaa yéex.
Xaaral ma lalal ko nii.
Da ngaa yéex, sama jàppale la. Ah.
Dafa yéex, boo ko jàppalewul rek.
Ah.
Reer bi duñ ko reer.
Jàpp tey xamante li may julli xaw ma ko.
Mbaadu.
Bi may dem juma ci bëccëg bi may julli tisbaar, dama laa gis ni nga noonu roofe ginaar gi.
Rokki daa saf loxo de, bu la doon jàppale.
Ah.
Loxo bee saf.
Ah, maa la ko wax.
Rokki.
Rokki de moom fi War naa gaaw.
Rokki. Naam jaati. Indi raxasu bi nga indi reer bi.
Ah, moo ngi nii kay, man kay duma xaar sax ku ni ma indi, dama koy indi rek ndax heure reer bi jot na.
Waaw.
Yaay kon ñëw raxasu.
Da ngay def lu gaaw nag. Ah, defal ma ma raxas. Waaw, baax na, ma defal daal sama jongo ma si.
Jëg ko nag. Aka nobaate.
Su may lekkandoo yow ginaar, ginaar gi day gën a neex.
Mbaaru xam naa yaa ma koy sax.
Maa la ko wax. Yow kay loo
Rokki nag ak a yéex.
Rakki kay moom ni mu yéex.
Ëppal la def. Tey noonu la yéexee liggéey nag. Xaaral ma woo ko. Rokki.
Ah, moom yéexaayam bi man daal jaaxal na ma. Bu saful woon loxo ba tey moom.
Ay, aka mën Bi toog.
dàq naa ko.
Ku indi reer bi ngi yàlla.
Banque lam soti ba li banque lam soti ba
li banque lam soti ba.
Waay waay waay, Maam Mor Seck, yàlla ko Yàlla fay waay. Waay, 2000.
Séddale da nga koy teg ci yoon.
Sama sat la googu doon ko moytu de.
Salaamaaleykum.
Sama sat la googu.
Laay lay soxna si.
Na ngeen def?
Ngeen defe gitti.
Wuy ma.
Jàmm.
May nam jàmm baax. Alhamdulilah.
Rakki moom.
Waaw.
Nee ko lu mu doon def na ko bàyyi te demal ma ci sëñ Tafa Seck. Nee ko mu jox ko li ma ko kii yoon.
Ah waaw, xaaral ma.
Te boo ko waxee pare moom na dem, na dem, na bàyyi lépp lu neex te dem.
Soxna si toogal ba ñu reer
Waaw, ta nga ñëw yow, ta nga ñëw toog.
Gis nga Sëñ Talla mi bu wooree benn caractère gi may gis si moom man daf maa jaaxal.
Na nga ñëw yow kese nag.
Billaahi.
Sëñ Talla, boo wooree yow daal da ngay jël sa bopp bi rek conjuguer sa bopp au présent. Sëñ Talla, lu xew?
Del conjugué par passé.
Xam nga lu xew?
Waaw.
Xamoo heure ñëw.
Nijaay, wax naa ko dem na.
Looloo xew.
Nijaay nag xamoo heure yónni, heure bi nga yónni rek.
Bu fekkee sëñ bi li ma damaa war a jox loolu nag.
Ah waa, dem na. Xam naa dafa yàgg.
Ah, man de yow sëñ Talla jaaxal na ma.
Sëñ Talla tàng na de.
Ah.
Tàng na de.
Jër. Waaye nag sa jëkkër a gën a tàng fii.
Ah.
Ndax ñun nu muy ñëwee mu jël kanamam gi rek mel ni def ko mel ni dëxëñ ko fanaan nii.
Wiiru ci miir bi.
Ay waay, bu leen xas sama alaaj rafet bi
Da ngeen a xamul heure dox.
Koor gee tax rek ko ngeen ko comprendre.
Heure dox, heure dox.
Waa koor gi ba ci sañu ñoo ñëw suñu kër woon la reset si ko.
Ah waa.
Beneen droit moom ay doom lañ.
Ah waay, Diop Fall, wax la kii waay.
Yow xanaa xamoon yow ay Yàlla wàcce yow. Xamoo ay Yàlla wàcce. Koor gi maanaam waroo fas sa kanam.
Billaay, da ngaa war a
Maanaam wóor da ngaa war a reetaan firi.
Noppi.
Yow sa kanam nag yóbbu ko Dagana. Ah waa.
Même koor gi. Da ngaa war a xam heure yi nga dem ci kër jàmm.
Ba ci sa kër.
Ba ci sa kër yow. Ba ci sa kër yow.
Mais heure yi tere ma leen sama kër, mais heure bii laa leen tere.
Sëñ Talla, sëñ bi ma xamal la loo xamul nag. Gis nga yow tey jii boo dee woon yàlla na yéex. Sa soxna si maa koy jël.
Ah, nettali woo ko.
Billaay boo ko.
Nijaay, kii de ka fa yow rek.
Soo ko doo ko waxaati.
Heureusement bi ma amee gan.
Bu ko waxati. Bu ko waxati.
Sëñ bi ñu toogee nii ñëwal.
Maa la kafewul yow.
Demal ne.
Man maa la kafewul. Yow xanaa xamoon yow.
Ñi daal samay jëkkër lañ, sa xarit la.
Eh, du say jëkkër, man maay sa jëkkër.
Fiir nga torop.
Ñun daal en tout cas daal.
Li ngay lal nii, li ngay lal nii jërul lal.
Di fi ba fii la.
Sombi daa jar lal lii. Sombi jërul lal lii.
Sombi.
Lan?
Ah, andi sombi.
Lan bi?
Andi ko ak ñetti kuddu ñu naan. Comme ñoom xam naa boo demee reer leen benn.
Allahu.
Tey ji damaa xaw a tooy, sama yi ñoo doon metti, ma ne soxna si na ma sombi.
Yow kay maa ngi soog a xam lu tax nga mer. Yow sombi bi ñu la toggal moo la neexut.
Nu may def?
Yow yaa bon.
Ay waay.
Yaa yées sa bopp. Yow nga xam yendoo woor.
Ay nijaay bombe.
Ah, Da ngay xam da ngay fekk da ngay manqué lu bari ay fer ñaar.
Billaahi.
Ay waay waay, yow kii moo bon waay.
Yéen yendoo woor.
Sombi laa.
Xoolal yow weeru koor. Ah, yow ak at ma at mi nga at weer yi nga passé yëpp nga ci daan togg sombi. Boo ñëwee ba ci weeru koor nga war koo bàyyi.
Du ma feebaree nag.
Wuy ma xoolal.
Su ma feebaree nag.
Wuy leen xoolal, toogaay amatul. Toogaay amatul parce que nag cin ku ko war mu war la.
Eh, xaar leen reer bi Ay waay, xaar leen reer bi.
Waaye ñun dañu wan ni sombi.
Xam ngeen si de.
Waaye xajuñu fi.
Sombi moom tax xuma fenn foofu.
Waaye léegi yow du la jaral lii léegi. Loolu rek laa laaj, du la jaral lii. Nijaay siis nga de.
Duñu baa doole.
Léegi xam mën naa woo Rakki kon.
Dañoo baadoo woo ko.
Rakki, Rakki.
Looy xaar?
Indi reer bi, yàq trop.
May ñëw ci reer bi rek, dama leen di wax li ko tax a neex. Reer bi man la ginaar gi mattu mali ma laa ko muusale.
Ak bëri feem.
Këriñu Tamba laa ko lakke. Bu ngeen bëggee nag ma reerandoog yéen, su ngeen bëggul it ma dem ba suba.
Mayoon naa la
Demal ci biir nga reere jeex.
Ah, kon de bu leen fàtte roof bi mu ngi ci
Yow nijaay, waaw kay.
Sa raxas day foqi ndab.
Kalpe nijaay kombe bi.
Day foqi ndab.
Fi la ko bàyyi nijaay kombe.
Rek eh.
Rakki daw jox ko ko, dégg nga. Xam naa war na sori nag, boo jàllee di nga ko
Dawal bala ñoo ñëw. Yaa tëjal porte jàmbur nga jox ko.
Xaalis ba. Oh, na dañ.
Bañ ngelaw li laa doon bañ, mun naa war ko rek.
Da ngaa rus.
Ngelaw li laa doon bañ.
Waa, da ngaa rus.
Bilaay, dama doon xool lu gën a wor dong, dama doon xool lu gën a wor dong.
Fii ak gën a wóor. Yàlla kay xam na ko.
Waaye ni ngeen di dikkee ci kër jàmbur ba ñuy yàq reer, ngeen naan da ngeen di gën di ñibbi.
Yow sa patron dafa perte valeur am. Sombi war na koo togg ci weeru koor gi.
Sombi, sombi.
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 Ah, man de wax fa dëgg neex Yàlla, ginaar yi laadum laa togg reer.
Ginaar yi lan laadum?
Ginaar yi laadum man la toggee ko matum Mali.
Matum Mali.
Ginaar yi laadum ma toggee ko matum Mali. Ginaar yi bi ma koy muusal, këriñu Tamba gi ci laa ko muusalee, moo tax ginaar yi kay waxuma la.
Dina muus.
Waaye kii.
Yow na sa ngelaw nangu yow.
Man kay su ngeen bëggee sax ma yóbbu.
Waaye tijji reer bi way.
Ma tijji.
Ah, tijji reer bi ñu reer.
Bismillah.
Cey, ginaar ba jox.
Gisoo lii lay def ak yeneen sax.
Cey, aca nañu reer.
Bismillah.
Yóbbante ak la ba tax ne bi ma yóbbante ba pare, dama leen a woowaat ñu ñëw ñi reer ci reer bi, ndax lekk nag moom boo
Yow.
Ay Rakki, ku la ko sax.
Ay ba ma ko mën a.
Waa Rakki.
Li ma yàq ci
Raxasu leen, raxasu.
Jërëjëf, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Coronavirus bi, corona bi, raxasu leen.
Moo tax may raxas.
Mën naa laa jàppale ci raxas bi, mën naa laa jàppale.
Eh, xool xool moo sa ndox mi laa la tey.
Waa ah, yéen kay Yàlla leen si boole.
Mar sos bi doore na.
Rey leen, Yàlla leen.
Billaahi.
Waaye lii doore na.
Xoolal ma roof bi.
Rey sa jàmm.
Dafa am jinjeer.
Moo tax ma ni lii ko lampatunda.
Lii ko ay lii ma.
Yaa ko gën a aw xorom. Na ni fay rey leen ba suur.
Billaahi.
Fii seen kër la.
Ma ni la lii boo koy wax, da ngay sàqami S.
Ah.
Talonné Z.
Nga ni.
Wan Y ni pomme de terre.
Yow laa gëm man.
Sooy boo ko wax nga féete fële de.
Je m'excuse.
Manqué salade bi.
Nga lekk.
Nijaay lu ñëw de, yaay saf na.
Waaye réeru ma.
Rokki ak a saf loxo.
Gis nga.
Réeru ma.
Am bi yow laa ko yéene am.
Yow barke billaahi, yow sëñ Diagne, yow sëñ Diagne, bu fekkee doo naru des sama loxo yi, non, man damay tëdd kaso ndax yow maa lay rey.
Ah, gannaaw
maa lay rey.
Lekk di wax de dama kaa baaxul.
Waaw, mayonnaise bi yow gis nga mayonnaise bi.
Ma lekk ketchup.
Ketchup yaay ketchup.
Xam nga ketchup li.
Xam xamoo leen ni tàmmoo leen ginaar. Ginaar kenn du ko lekk nii. Xamoo leen ginaar.
Yow mi nga xam lekkal.
Soom bi ngeen xam.
Lekkal. Ko sa loxo fekk ko sa loxo. Bal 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 bal.
Ma bàyyi ma am ci faar gi rek.
Yow kay jot nga am ci farlar
Nga am ci faar gi kay. Jot nga am ci faar gi moom. La yow yëgoo li xew.
Génn leen sama kër.
Ay yax ngay lekk yow.
Waa nijaay.
Wallaay ay yax ngay lekk.
Nañu génn sama kër.
Garaawul, garaawul.
Reer ba suur mbaa.
Génn leen sama kër.
Waaw kay, nañ sa jàmm.
Gis nga soxna meen.
Waaw.
Siis ku siis du dugg àjjana.
Bilaay siisul na.
Sama kër génn leen ko.
Comprendre rek ko, xam naa koor gee métti.
Waaye nag franchement parlant moom.
Weeru koor gi daa tàng.
Kontaan nañu. Yu see damut.
Ñu daal def, en tout cas def nañ ko à la Barcelone.
Gis nga tey kay kenn ginaar ngay dégg.
Bilaay.
Xanaa xaar dégg nga.
Yaa leen fi jaar la suba.
Neexee Yàlla.
Ok. Jërëjëf soxna meen.
Benn loo may ndox.
Waaw, na la ko Rokki may.
Yow kañ ngay génn sama kër?
Rokki may la ñu naan.
Garaaw, jaru ko, jaru ko. Jaru ko bu ñu génnee jaar ci.
Yow moom bul wax ak man ay nijaay gàcce gi ma teg.
Rocky, Rocky.
Naam njaatige.
Kaay, kaay, toogal, toogal ma wax la, toogal ma wax la.
Waaye nijaay, da koy rey.
Nijaay, xanaa xamoo ni sama dëkk baasul mbëkk dong lañ man.
Moo tax maa ngi bëgg a dee.
Mbëkk dong lañ man sama Mbëkk dong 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 mooy seen métier.
comme mbëkk bi baaxul.
Mbëkk dong képp ku ciy daanu bari la.
Waaw, baal ko.
Mbëkk dong mooy seen métier.
Waaw, maa la ko
Léegi daa léegi d'accord naa, dégg naa la.
Seen ma si rek.
Comme mbëkk bi baaxul, dégg naa la. Léegi man maa moom sama kër, maa lay fay sag weer.
Am.
Te tegal ma lii.
Xanaa suuroo woon.
Bàyyil ma lii. Comme maa lay fay weer. Léegi dàq naa la.
Su ma naree génn Canaba gi naan damay ñib baasul, ma taxaw ci tali bi, oto yi jaar sama kaw.
Kon oto yi dinañ jaar sa kaw ndax man dàq naa la.
Demoo fenn.
Génn Canaba
Nga xooli gëneen kër.
Demoo fenn.
Nga xooli gëneen kër.
Ma ni génnuma Canaba.
Du sama kër nga.
Dama dul génn Canaba.
Eh, yow bu ci waxee demoo fenn. Fii ngay toog, demoo fenn.
Damay génn Canaba naan damay.
Yow xam nga yow Déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Xanaa suuroo woon.
Yow leen na tax, yow leen moo la may sens. Su ma damaa xam ne man mënuma laa ñàkk. Moom su ma la ñàkkee dinaa la wëri.
Mais kon dama lay fase sax nga topp ci.
Fase?
Déet, waxuma la fase naa, dama la mënoon a ñàkk.
Fase da nga wax.
Su ma la mënoon a ñàkk di nga ci topp.
Fase laa dégg de.
Xaaral lii.
Waaye bu soobee Yàlla doo ma fi gisaat, maa ngi ñëw
su ma ko lekkee ci biir ñi, fase wu ma la de.
Loo ma wax?
Dama ne su ma la mënoon a ñàkk.
Danga ne ma fase naa la.
Ah, da ngaa bëgg a dem.
Ndax ginaar.
Da ngaa bëgg a dem.
Dootoo ko defati.
Lii si biir laa ko lekk, moo ko ni waxaa kenn du ma fa fekk.
Man de damaa waaru.
Waaw.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba Pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
Rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la. Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Olof ba Pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
Jërëjëf, jërëjëf la troupe théâtrale Waar Wi bu Thiénaba. Kon thème bi siis bi lañ leen andil. Loolu nag liñ ci mën a jàngate mooy nit moom siis teewul nit ki jël wërsëgam. Loolu moom mën nañ ko cee jàngate. Macha Allah, gis ngeen ni ngeen ko seetaane, mu nekk lu am solo. Kon xale yoo xam ne xale yooyu jàmbaare lañ, ñoom tam ñu ngi leen di jaajëfal ci li nga xamee ni seen façon joxe message la. Ndax message moom liñ naan taal bu të tàkk nu nekk nga koy taalee, loolu rek moom moo ci nekk. Kon àdduna bi façon bu nekk la nit mën a jàngale, joxe message, xañ na di kenn nit wala ñaari nit nañ ci mën a rëcc for ci loo xam ne ni dinañ ko mën a jariñoo. Loolu rek lañ ci jublu, di jaajëfal internautes yi ak téléspectateurs yi. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Ndogu li tey ci altine ji, 18 fan ci weeru avril 2022. Ca tomb bu njëkk ba demaloon nañ Institut islamique Imam Ahmadou Ndack Seck bi nga xam ni ma nga fële ca Silmang ca Thiès, fekk fan Oustaz Amadou Makhtar Diop, mu waxtaan ak ñun waxtaan woo xam ni waxtaan wu ama am solo la. Bañ fa jógee, ñu andil leen fàttaliku, andil leen Baye Diop Baba di suñu nijaay, macha Allah, mu maam Baba Diop, mu maam Demba Yërim Diop, mu maam Moussa Mati Diop. Macha Allah, xam naa ni kii seetaan di leen ne ah, moom de xam na ko, waaw, sama nijaay la ndax ñoo bokk menn maam, macha Allah. Kon mu ngi noonu. Pape Sëy moom tamit andi nañ ko, fàttali ko Soxna Sarr, ñu ngi ko koy jaale ak Ahmed Sëy ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal. Ñetteelu tomb bi naafile la, Imaam Serigne Gora moo ñu ko indil. 12 rakka la, rakka bu nekk Fatiha ngay jàng ak ñaari Inna anzalnaahu ak ñaari xul huwallaahu ahad, macha Allah, boo paree def say ñaan, macha Allah. Bu ñu fa jógee, ñeenteelu tomb bi muy ganu bis bi, Sëriñ Pape Seck Mourtada bu Sëriñ mu dikke lañ leen indil, mu waxtaan ak ñun ci wàllu réseaux sociaux yi, mu nekk waxtaan wu am solo. Tomb bu mujj ba wàllu culture, troupe théâtrale Waar Wi lañ ñu indil, macha Allah, ci seen thème bi ñuy wax siis bi. Di jaajëfal Mbay Bakary, Ngone Jonn depuis Kër Mamour, ak Coro Gueye depuis Kër Mamour, ak Ndey Fatou Ñaax, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax depuis Kër Mamour. Waaye wàccaat ñëw Touba Gueye, suñu grand frère, suñu mag, muy grand Mar Diaw, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal ci remerciement yu yaatu yi nga xamee ne rek, macha Allah, mu ngi ñu koy remercier ak waa Touba Gueye yëpp. Fàttewuñu suñu grand Modane Gueye, moom tamit ak waa Touba Gueye yëpp, fàttewuñu leen, macha Allah. Bu ñu nee Touba Gueye nag, dañuy wax nañ tamit yóbbaale Amar Fall, Amar Fall mi nga xamee ni moom stagiaire la nekk fii Thiénaba TV te dëkk Touba Gueye. Ñu koy ñaanal rek, yàlla na Yàlla defal ko ndam ci li muy ut, ak suñu stagiaire caméraman bi, soxna Kodou Seck, moom tam ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal, yàlla na Yàlla may ko mu am réussite bu yaatu ci li nga xam ne moom lay sàkko. Yàlla na Yàlla defal ko ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku téléspectateurs yi, kon noonu la ñu àndoon ak yéen ci seen émission Ndogu li tey ci altine ji, di am mbégte nag ci suñu mbokk yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci bitim réew, internautes yi, Di leen jaajëfal bu baax a baax ci remerciement yi. Jaajëfal Alpha Ibrahima Sarr mi nga xam ne moo nekkoon ci beneen wàll wi ci studio ba, doon ñu andil image yi nga xamee ni moom lañ doon dugal muy extrait yi. Waaye équipe bu Thiénaba TV yëpp ñu leen di jaajëfal, Khalifa Ndiaye, Talla Sarr, Modou Fall. Jaajëfal tamit Oustaz Mamoun Mbeng mi nga xamee ni doon nañ dem reportage ci daara yi. Moussa Ndiamé Gueye moo àndoon ak yéen tey ci seen émission Ndogu li, di joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jàmmaneex, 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 ñun moom lañu ñaan.
Jàmmaneex.
Moom dafa neex.
Jàmmaneex.
Sida neex.
Jàmmaneex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.